Nit mën na am jabet te du jëfandikoo suukar. Dund bu baaxut mooy du dundee loo xam ne ni nga koy lekke baaxut. Par exemple, ndax diw suukar si ngay lekk du jege bu duggee si biir lépp day nekk suukar. Lu ëpp ci suukar si ngay jëfandikoo day soppaliku diw, waaye ci ni ngay composé ñam yi wala matière yi mën naa créer nga am jabet. Nit bu añee ba noppi, buy door a añ, mbàq gi nga xam ne mbuus gi nga xam ne mooy ëmb ñam wi, diw gi dafay traversé ci moom, maanaam day taq, day mel ni miir boo raax. Soo defaree lu tàng naan ko baax na, ndax day wàcc diw googu. Waaye lu tàng la nga naan bu amee suukar nag, foofu la muskil mi ne, wala la nga naan bu amee caféine, foofu la problème bi ne. Fi saasa rek lu bari ci suukar si li nga naan suukar soosu day daal di soppaliku diw, dootu nekk suukar. Te ñam woo nga dooroon lekk la ci nekkoon ci suukar, mbaq geeg butit yi dootuñu xaar pour mën koo régler, dafay automatiquement rek suukar si newoon ci ñam woowu day daal dem ci deret ji. Nit ki buy continuer ci noonu mën naa xëy am jabet te jëfandikoo suukar. Kon matière yi lu ñu baax baax, war nga bàyyi xel matière yi ngay boole. Yi war a ànd direct dafa am yoo xam ne day may temps, boo añee da ngay toog temps, wala yoo xam ne da nga koy jël toog temps door a añ. Kon nga gis ne jabet ba tey soo ko bëggee faj fokk nga dellu ci gàncax yi, waaye doo naan ab doom wala ñu pikiir la wala nga dem ñaan da lay opéré génne jabet bi, déedéet, loolu amul. Beneen bi ci des mooy feebaru foie yi, hépatique yi ngay dégg yépp rek, A beeg C beeg B bee ci yem. Yooye tamit bu nit ki su bëggee wér day dellu ci gàncax gi koy faj. Am na ay gàncax spécial pour loolu. Sawkul jamal mooy gàncax gi ñu tuddee dëju gëléem, maanaam déggu gëléem, noonu naa ko mën a tudde. Bokk na gàncax yi gën ci foie. Saab-saab bokk na ci gàncax yi gën ci foie. Mbante maare bokk na ci gàncax yi gën ci foie, mooy yi gën ci res, ba noppi nit ñi bàkko fi. Gerte foofu tamit naa fi ñëw, bokk na gàncax yi gën ci foie, te da ngay gis ku am hépatique ñu naan ko bu lekk gerte, te leeraluñ ko la ca ne. Foofu docteur yu mujj yi dañuy wax ne bu nee gerte baaxu ci mooy su demee ba génn ci guub bi mu newoon, mais loolu du gerte kepp. Bépp gàncax bu cafkaam soppaliku, meloom soppiku, guwam soppiku, baaxut, baaxut ci benn feebar. Ñu ne gerte gi dafa am benn matière bu ci ne bu weexee moo tax ñu di ko tere ki amee hépatique, mais su weexul nag duñ ko leeral. Te bokk na gàncax yi gën ci foie, gerte rek ngay lekk, waaye nag lu yem mu raxas foie bi, nettoyé ko, ubbi turu yi, mooy yoon yi, tiwoo yooyu, ubbi mbedd yi, loolu gerte koy def. Kon suñ naan daa baaxut, dañoo war a wax la ca baaxut mooy su gerte gi soppaxndikoo, mooy su demee ba wex. Loolu du gerte rek, gàncax yépp la. Bépp meññ nga di ko lekk guum ba sensé, baaxut ci benn feebar. Bokk na ci yi gën ci deret, ci foie, muy café. Waaye du jageen café goo jot ci mbedd mi rek naan ko, déedéet, dafa am aw yoon ci kaw ñu tàngal ko nañ ko war a tàngale. Bërki démb rek matagul semaine, donte at bu nekk boroom xam-xam yi ñuy def ay gëstu, di def ay diraasa, ay jàngat, di xool gàncax yi, loolu li ci génn kenn xamu nu mu toll. Waaye bii nga xam ne matagul semaine ñu defe ko fële ci Amérique, mu dolli ko ci njariñ yi kafe doon faj. Ndax kafe bu ko nit kiy jëfandikoo ni mu ko war a jëfandikoo, day dox digganteem ak canceru fu res, dox digganteem ak canceru xol, dox digganteem ak canceru prostate bu dee góor, bu dee jigéen mu dox digganteem ak canceru ween. Waaye jege kafe goo fekk ci xew wala ci mbedd nga naan ko, du kafe googu de. Voilà. Fan la koy gën a mën a nag mooy bu amul suukar wala suukar sa dammu dégg. Waaw.
Parce que matière ya ca nekk, xeet ya ca nekk ak caféine ya ca nekk. Ci kaw tamit limite mooy kaas bu yam suba, bëccëg, ngoon, mu dox sa diggante canceru foie, dox sa diggante xeet yi dal foie bi. Day peut bi fi mu dem ba nit ki da tooy ne mënatuñ ko faj, mooy bu dee ba lekk res wi, te lépp luy lekk res xeetu cancer la. Kon boo ko jëfandikoo ci café, kii faju ci café nan lay def? Mooy da ngay wut sa café ak doom, nga tànn ko ba mu set, nga raxas ko ba mu set, nga weer tuuti mu wow, nga saaf ko ba mu toll ci ñor, nga teggi mu ñoral boppam, nga dëbb ko wala nga wal ko mu nekk sunguf, nga segg ko mu saf sàpp café. Boo mën a café ko xam day xormbet, mu saf sàpp café. Café gu foor loolu kenn xanaa mbete bu dang caa naan lu ëpp, ndax kaasu café boo jël boo xam ne saf na sàpp café, 80% yi caféine la. Kon waree su cee naan lu bari. 300 nu mu tudd milligramme kenn waru koo weesu ci bis ci caféine bu fekkee bëgg nga wér. Kon ñetti kaas yu yam suba, bëccëg, ngoon ci café mooy faj loolu. Nga di ko jëfandikoo noonu ca segg ba te suukar sa yam, nga koy naan suba, bëccëg, ngoon, mu dox sa diggante canceru foie, dox sa diggante canceru maanaam res, dox sa diggante canceru cœur mooy xol, dox sa diggante canceru prostate, bu dee jël mu dox diggante ma canceru ween. Mais dafa am leneen lu ci dolli ko loo xam ne matagul semaine. Yi mu wax yëpp xam-xam noppi woon na ci. Bii mujj génn nag mooy day dox sa diggante canceru gimiñ wala canceru put, canceru bopp. Kon nga gis ne solo si ci am, mais ci kaw nag ni ñu koy jëfandikoo. Mais du cagee ñu ne kafe baax na, day faj nangam rek, xew woo dem naan kafe ga, wala ñu tàngal kafe goo xam doo xam lu mu doon, wala ñu rax ca leneen lu dul kafe. Kafe yu bari léegi dañ ciy rax lu bari, waaye jëmmi doomu kafe laax ci loolu. Kon nga gis kon feebaru foie yi, jàngoro saa boo dalee demal ci gàncax yi koy faj. Mu des beneen ci wàllu yiy faj problème foie yooyu, muy laaj asuum laaj. Dem nañ ci xam-xam ba gis ne 10 xeeti cancer ak ñeent yépp laaj mën na koo éliminer, mën naa dox diggante nit ki ak cancer yooyu. Te organes yi nekk ci nit li fekk ak gut ci lekku problème amagul, loolu lu neex a faj la. Fan la feebar di dem ba faj ko yombut,